Pour wan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonkee doomi aadama. Yonent bi toog na bés, ñu romb ko ak benn néew, mu jug taxaw. Ñu ne ko duwul jullit, yahud la. Mu ne: "Awalaysat nafsan?" Ndax nekkul woon bakkanu doomi aadama? Maanaam taxaw pour respecter néew boobu noonu ak màggal ko ba mu jàll, mu doog a toogaat, ndax nekkul bakkanu doomi aadama? Kii mooy yonent bi ñu xam ñun en fait. Kii mooy yonent bi ñu xam.
Ndeysaan. Continuel, sëñ bi.
Donc lii nii bokk na ci seen objectif yi, ñoom wahabisme, ñoom wahabiya yi, fexe ba jullit ñi noonoo ci seen biir, bàyyi noonoo ak doomam, doom noonoo ak mag noonoo ak
Livre boobu ban année la bi nga ubbi nii?
Docteur Saoud, Mister Jihad, la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite. 2016. 2016. Hubert kii moo ko bind, Pierre Conesa. Ki ko préfacé mooy Hubert Védrine, nekkoon ministre des affaires étrangères bu France. Mais mu ngi ci indi ay wasaiq yu am solo quand même, ak ay kii yu am solo ci diggante service secret français yi ak service secret kii britannique yi, naka lañ doon def ak Arabie Saoudite ak yu mel noonu.
Mais boobu wutee naa Kitaabu Sirri bu oustaz moderne.
Non, Kitaabu Sirri moom beneen affaire la. Oustaz moderne, il faut nga dalal ko fi mu waxtaanal la ci Kitaabu Sirri, Cheikh Ahmed.
Moo ñëw léegi bind naan est-ce que borom Kitaabu Sirri.
Mais jour boobu live privé ngay def.
Ah, lu tax ñu war ko def live privé?
Ku fayul du dugg. Kitaabu Sirri li fa nekk dafa doy waar. Déggoo mu ne la lañ doon nëbbee foofu la ko Imam Malik def.
Ah bon?
Xam nga loolu kéemtaan la.
Dinaa ko dalal ci Kitaabu Sirri.
Te ba pare nga wax ko ne ko jour boobu képp ku am jëkkër wala nga am jabar, booy déglu live boobu na nga naanaale àndalaa buri ci côté comme ça bu live bi jeexee.
Ci Kitaabu Sirri.
Yow dalal ko rek, yow dalal ko.
Oustaz moderne, sa diggante Kitaabu Sirri, loolu nan tey bëgg neen koo xam, foog ma indi la nga leeral ko. Cheikh Baye, yaa ngi woon ci origine u wahabiste ak seen njàngale ak ban bii la ñu bëgg ci seen njàngale.
Oustaz moderne, maa ngi lay ziar bu baax. Xoolal, oustaz moderne day wax ay toj tojam ba pare nag nee na wallahu alam, nii la ko borom xam-xam yi waxee.
Moo ko tey.
Mais xoolal, bis boo koy dalal ci loolu, am na ku ñuy wax Ben Bachir, na nga ko invité wala ci suuf mu toog di commentaire. Moom commentaire am yi jar na 14 milliards.
Ben Bachir du wahabiste la?
Du wahabiste, ab murid la de. Waaye Ben Bachir nee na Yàlla moo xam lu tax yónniwul, wàccewul ab yonent Sénégal.
Ben Bachir, foo ne waneel sa bopp.
Benn jour fekk na oustaz mu den di wax, mu ne wallaay jot na yonent Yàlla Isa gaaw ñëw pour lijjanti problème yi.
Ndeysaan. Te moom du yéeg live, moom commentaire rek lay def.
Commentaire rek lay def. Nee na dafa dër, du mën a wax ji, mënul gaaw en fait.
Dara jotu ko.
Mais dégg baatam bi, Cheikh Ahmed, jar na 14 milliards, da ngay ree ba xalal ko.
Moom waaye yéen lijjanti leen ma Ben Bachir, indi leen ma ko fii. Macha Allah.
Il faut nga dalal ko moom oustaz moderne.
Non, mais moom dafa dër moom. Xanaa su ma ko dalalee dama koy jox, dama koy bàyyi moom kenn rek muy commentaire.
Da nga koy jox 10 minutes, nga jox oustaz moderne 5 minutes.
Moom Ben Bachir.
Te xoolal, day wax li mu bëgg a wax yëpp ba pare. Wax soxlaam yëpp ba pare ne la maa ngi jégal nag, damaa mënul wax, li may wax leerut. Te fekk wax na soxlaam yëpp ba pare. Beneen mbindeef la, beneen mbindeef la.
Kon Ben Bachir mbiram mi daf ci boole saay-saay.
Ah, Bachir taalibe daara la, taalibe daara la. Alors allez-y, allez-y, Cheikh Ahmed.
Waaw, yaa ngi woon ci njàngaleem ibad wahabis lan ñoom lan lañ namm ci seen njàngale? Comme ni ma la wax, muriti lii la ñuy namm seen taalibe, tijaani lii la ñu namm. Objectif doon jullit mooy doon nit ku baax, point, tout court. Léegi wahabis si seen njàngale mu lan mooy bii bi?
Xam nga wahabisme dafa am ay ponk en fait. Pour ku góor ki ak pour ku jigéen ki. Bu fekkee ku góor ki la, ponk bi ci jiitu mooy cëkkal tubéy. Ñaareel bi mooy sëqal sikkim. Ñetteel bi mooy jàpp ne yaa gën ñëpp. Maanaam sikkim bi mooy seen ismullahi al azam, tubéy ji moom mooy seen wird lazim. Moom il faut que nga am tailleur bu lay wala sax nga sol sa tubay rakk yeeg yooyu. Moo tax ma leen tooñ suñu doom bàjjen yi sol seen tubay rakk yi. Donc yii mooy seen ponk en fait.
Mais gis nga, bépp wahabiste bu ne la dafay dund sunna, nee ko mu téye kurus nga konteeg moom, mën nga koo indil 100 sunna yu wér jugee ci yonent bi, parewul pour def ko, 100 000 xelam xalaatul pour def ko. Am na kenn ci ñoom ku ma mës a fekk ci benn live muy waxtaan ne moom dafay dund sunna. Ma ne ko am na benn xadis bu nekk ci Buxaari, xadis bi dafa wax ne Seydina Abdullah Ibnu Abbas nee na yëkkati sa baat di zikkar ginnaaw bi nga jullee farata ba pare dafa bokkoon ci li saxaaba yi doon def ci jamono yonent bi, te moom sax noonu la daan xamee ne sëlmal nañ julli. Ma ne ko ndax pare nga pour jëfandikoo sunna bi tey tey suba boo jullee fajar, ndax pare nga pour def ko? Mu ne ma non, dinaa ci xalaat. Parewul pour def ko. Mën nga koo indil 100 mbir yu wér jugee ci yonent bi yoo xam ne parewul pour def ko. Loolu mooy pour ku góor ki. Donc cëkkal tubay, guddal sikkim ak jàpp ne yaa gën ñëpp. Xëy na sax ñi ci set ci ñoom te bëriwul mooy ñiy téye soccu di xaw a soccu tuuti, mais bëriwul quand même, parce que pour nga gis wahabiste bu set, c'est tout un problème. Alors bu dee pour uxti yi la, bi ci njëkk ci ñoom mooy nooyal baat ak séduction. Ñaareel bi mooy niqaab, muuru. Pour ñoom seen diine lépp diine dafa war a limité wu ci solu comme ninja. Voilà. Ñetteel bi mooy loo wax dugal ci benn baatu arab, yaa subhanallah, yaa nangam, yaa nangam. Lii kese mooy seen diine. Mais du julli gu mat gu ñuy julli bu nit ñi julliwul, du tasbiix yu mat yu ñuy def yu nit ñi deful, du saraxe yu mat yu ñuy def yu nit ñi saraxewul, du benn jëf ju baax yu ñuy def bu nit ñi deful. Léegi nag bu fekkee nit ki dafa dem ba bokk ci beneen kuréel ba ca ñoom, mooy ñooñu di takk affaire yooyu noonu ñuy tuddee bombe. Léegi uxti bi moom dafay bokk ci rôlam mu solu ninja yooyu, ñu takkal ko ceinture explosif, mu ñëw fekk Cheikh Ahmed toog ak Cheikh Baye, mu explosé seen kaw. Loolu mooy yoon ci ki aljanaam pour moom. Bu fekkee ku góor ki la, moom jàpp na ne fekk ay doomi aadama innocent yu deful dara mu explosé seen kaw rey leen, bu demee am na 70 vierges yu koy xaar ci aljana. So wahhabisme ci gàttal benn short code la pour génnee nit ki ci l'islam, dundaloo ko benn coquille vide boo xamante ne amul benn substance bu nekk ci biir. Lii kese mooy wahhabisme. Ñàkk teggin.
Mais loolu continuer, ñàkk teggin.
Ñàkk teggin.
Dëgg la.
Xol bu wow, xol bu wow ak gàtt àlliwa.
Ñàkk teggin, xol bu wow, gàtt aliwa.
Gàtt àlliwa.
Mais xol bu wow bi mooy problème bi.
Xol bu wow bi mooy problème bi, parce que nanguwuñ zikar lu bëri. Yàlla bu ne la wazkurullah zikran kasiran, nga fekk tijaan yi di wasifa ak lazim nangam, nga naan leen lii bidaa la. Bu ko defee yow sa journée bi yépp ay wax nga koy def ak wax lu amul njëriñ. Boo fekkee ñii di wàccee kaamil, nga naan leen wàccee kaamil yi bidaa la, saxaaba yi daanuñ ko def. Bu nit amee dëj sax wala mu am ngénte di wàccee kaamil, nga naan ko bidaa la. Donc xol bi mënta ñàkk a wow, parce que xam nga ne yow liy dundal xol mooy tudd Yàlla. Ginnaaw farata yi, nawaafil yi mooy dundal xol, te ñoom nawaafil yooyu noonu moom lañ lay bañal. So seen xol mënta ñàkk a wow. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xamante ne dafa dund détourné boppam walis tudd Yàlla, dañ koy takkal benn seytaane mu nekk àndandoowam, di ànd ak moom fu nekk. Donc boo nekkee ci tariqa, ñu dem ba génnee la ci, joxuñ la lu ko gën. Cheikh Ahmed, am na benn kii bu benn sew-sew bu ndaw bu am foofu, bëgg naa ko tanbiir, bëgg naa ci attirer attention.
Ñëw ci.
Nañ ci bàyyi xel. Da ngay gis léeg-léeg ñu naan la zikkar yiñ lay jox ci tariqa yi bidaa la, parce que yonentu bi jàngalewu ko. Et ñoom lan lañ lay jox? Ñu jox la benn téere bu tudd Xisnul Muslim wala yu mel noonu, ñu ne la am na benn zikkar boo xam ne boo amee yére bu bees nga koy jàng, am na zikkar boo xam ne booy dugg ci toilette nga koy def, am na zikkar boo xamante ne booy génn sa kër nga koy def, am na zikkar boo xam ne buy taw nga koy def, am na zikkar boo xam ne buy ngelaw nga koy def, am na zikkar boo xam ne booy dugg sa oto nga koy def, and so on so. Xam nga fi problème bi nekkee, maanaam fii fiir bi nekkee foofu, ruse bi fi mu nekkee mooy zikkar yooyu ñuy wax yépp, yi ci wér ci ñoom ay azkar mu aqata la, maanaam dafa am circonstance yoo koy defee. Su circonstance yooyu jotul wala su weesoo, amatoo chance pour def ko. Cheikh Ahmed, am na koo xamante ne mën naa nekk ci dëkk boo xamante ne mën naa toog un an du taw, mën naa toog 6 mois du taw. Kon moom zikkar boobu muy ñu war a def suy taw, perte na yool boobu. Kon am na koo xamante ne mën naa toog 5 ans du am yére bu bees peut-être, wala un an du am yére bu bees. Kon kooku zikkar boobu ñu war a def suñu amee yére bu bees, perte na ko yool bi mu ci war a am.
Dëgg dëgg, xam-xam du pexe. Maanaam sew-sew yi ngay wax nii, lu riche li nga ciy jàngale nii ak surit bi nga ko boole, Yàlla na sa fan gudd. Foofu baax na.
Am na koo xamante ne ni mën na toog 3 jours du génn këram.
Dëgg la.
Kon kooku zikkar boobu ñuy def sooy génn sa kër, perte na yool boobu noonu. Am na koo xamante ne mën naa toog at du dugg avion wala du dugg oto.
Am na ñu mësul dugg avion, ñu ngi nii toog ci live bi, mësuñ dugg avion seen àddina.
Mu ngi fi fees del, mu ngi fees del.
Am na ñu amul oto, dem neen ba am jabar, mësuñu am oto buñ moom. Saa yuñ duggee oto, oto jàmbur la wala dañoo fay paas. Pauvre yi bëri neen fi.
Donc kon kooku yool boobu mu waroon a am ci zikar boobu ñuy def, perte na ko. Léegi nag tariqa yi ñoom li ñu lay defal mooy dañ lay jox zikar boo xamante ne at any time, at any case, at any circumstance da nga koy def. Maanaam boo nekkee tijaan wala nga nekk murit, boo jullee nangam am na wérd booy def fi nga toog, mooy fajar bi bu dee tijaan bi la, fajar bi ak tàkkusaan bi ak timis bi. Kon kooku soxlawul nga am benn circonstance bu spécifique pour nga mën a def zikar boobu noonu. Te loolu mooy gën a dëggal li Yàlla wax ne wazkurullaha zikran kasiran wala wazkurullaha kasiran. Waaye zikar yële nga xamante ne yépp par circonstance la, loolu taxul woon Yàlla di wax wazkurullaha kasiran. Loolu zikar circonstance kese la. Alors léegi yow jullit bi nekk ci tariqa, suñ la génnee ci kuréel boobu doon la ñaax pour nga def zikran kasiran boobu, yóbbu la ci kuréel goo xamante ne ay zikaru circonstance la lay jox, mooy perte loo nañ la yool woo xamante ne dafa mel ni ku ñu wàccee ci avion yéegal la ci charrette mbaamu Amet Njaay bi nga xamante ne dafa bañoon dem. Léegi nag ñoom loolu la ñuy jàppee sunna pour ñoom, jàpp ne ñoom fi mu toll nii découvrir nañ loo xamante ne nii Cheikhu Tidiane xamu ko woon, Cheikh Amadou Bamba xamu ko woon, Sidi Abdul Qadir Jilani xamu ko woon, Baye Niass xamu ko woon, Mame Maodo xamu ko woon. Ay xale yu ndaw yoo xamante ne ni boo bindee xadis boo maasul duñ ko mën a lire. Maanaam am na ci ñoo xamante ne ci ñoom sax da ngay ñëw ne leen am na benn téere boo xamante ne ki ko bind mooy Alxaafis Lunis Ashirazi, ñu gëm ne téere boobu existé na parce que xàmmeewuñ téere bu am ak téere bu amul. Boo ñëwee ne leen am na téere boo xam ne ki ko bind mooy Alxaafis Cheikh Ahmed Cissé Al-Kawlaxi, ñu gëm ne téere boobu existé na parce que xàmmewuñ day jor ak càmmoñ. So ñu mel noonu nag ñoom ñooy am prétention démesurée boobu noonu, ñëw ne ñoom ñooy woote ci sunna. Et lii nag Muhammad Ibn Abdul Wahab dafa am benn téere boo xamante ne xam naa du ñàkk yàgg ngaa dégg tur bi. Téere bi mu ngi tudd Ad-Duraru Saniyya fi al-Ajwibati Najdiya, 16 kii la volume. Ci di biir téere boobu façon musiba bu nekk wax na ko fa. Jàppal ci yenn ci musiba yi mu fa wax. Nee na boo dëkkee wala nga dend ak koo xamante ne yéeféer la, mu war a bind, encre bi mu war a bindee mu takk, nga jël bigam bi yëngalal ko ko nii pour encre bi normal, mu ne yow tamit yéeféer nga, li nga def noonu da nga ciy dem safara boo dee. Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ci téere boobu ñoom wahabiste yi ne boo waree dugg ci benn buntu ak koo xamante ne yéeféer la, nga may ko mu njëkk laa jàll par respect, yow tamit nekk nga yéeféer ci respect boobu nga ko won.
Maanaam nga taseeg sa moromi jullit boo xam ne murit la.
Waaw.
Nga may ko mu jàll ngir respect bi nga ko jox.
Nekk nga yéeféer yow tamit. Nii la ko waxee ci téere boobu, nekk nga yéeféer.
Waaw, Wahab mi lan moo ko jar, lan moo ko jot yéen?
Moo tax yenn boroom xam-xam yi il se demande est-ce que amul woon problème psychologique, est-ce que amul woon problème xel? Parce que xam nga nag, entre parenthèses, Cheikh Ahmed, ñun dañoo foog ne dof rek moom mooy kiy sol sagar di taxawaalu ci
Man nag saa yoo ne entre parenthèses rek wala ma leeral lu sew, suma yaram day daw, dinaa xam ne di nga lekk nit. Ñëwal entre parenthèses. Déglu leen entre parenthèses bi.
Du ñuy gaaw a tuumaal nit, du ñuy gaaw a yóbbu nit dalal xel. Da ngay gis nit ku toog di wax ay njombe, ñi naan xam-xam lay wax, waliyu Yàlla laag dafa fanaan arach ak dafa jeexal téere yi, fekk normalement su nekkoon ci dëkk bu normal, psychologue am bi koy traité warta chômer, daf ko war a seeti bu liggéey. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab, façon nit ñu mel noonu boo jàngatee, bon, malheureusement jullit ñu bari du ñuy jël seen temps di jàngat yenn borom xam-xam yi seen profil psychologique, ndax dañuy sanctifier comme ni seen waa jooju, seen xutbu zaman bi nekk Sénégal bind Taqdisul Ashxas, dañuy sanctifier nit ñi ba nga xamante ne su bindee rek ñu ne borom xam-xam moo wax, alors que soo defoon profil psychologique am di nga gis ni kii il était dérangé, il était pas seul dans sa tête. Donc façon bu mel noonu Muhammad ibn Abdul Wahab, boo jàngatee yenn bind bi da ngay xam ne kii du woon nit ku normal, mënul wax yenn yi. Xoolal, yemul foofu, ah, bokk na ci fatwa yi ñu joxe, nee nañu boo tukkee dem ci dëkk boo xamante ne ay dëkk bokkaalekatu Yàlla la, comme tey ji yow nga dem Amérique wala man ma dem Chine pour jënd fa ay marchandises, mu ne yow araam na buñ demee tribunal ñuy jël sa seede parce que nekkatoo adil, nekkatoo ku ñu war a wóolu ci diine. Bokk na ca la ñu wax ci seen téere boobu muy.
Maanaam Ibnu Wahab mu ne soo nekkee jullit nga dem comme fu mel ni Amérique, France wala Belgique, yow mënatoo seede.
C'est fini, mënatoo seede ci lislaam, mënatoo seede.
Mais léegi Man it ma jël li ngay def entre parenthèses. Wahabis yi jaar Nicaragua di dugg Amérique nag, ñoom tey sonnal nit ñi xaraam ak dagan.
C'est fini pour ñoom selon gis-gisu Ibn Abdul Wahab, mais xam nga
Man de suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay wahabis la, da koy weddi di ko bañ, waaye wahabis la, ñoom lay topp, ci ñoom la bokk, te mu ngi Amérique gi.
Mais xam nga ñu bari ci ñoom nag, seen chance bu rëy mooy duñ jàng. Maanaam chance bi ñu gën a am mooy seen réer.
Man suma rakk bi école rek la jàng, école tuuti la doon mos ci daara jeeg yooyu. Pare.
Loolu mooy seen excuse bi gën a rëy.
Soo ko ne doo nekk si tarixa tijaan, mu ne moom bëggut a dem safara. Ñoo xoolal, du damay caaxaan ne ñoo bokk ndey ak baay. Mooy suma caati yaay. Man boot naa ko, sang naa ko. Ndeyam ci tijaan ya la dee. Baayam daf ma wax ne yawmal qiyaam ak tarixa tijaan, Cheikh Omar Touré tax mu gëm ko, ndax lam ci daan wax ni mu bëree ak nam ko daan waxee. Ba tey mu ngi ci tarixa tijaan. Man mii magam ci laa ne, waaye moom mu ne bugg cee ne ndax buggut a dem safara. Maanaam ci gàttal, ndeyam safara la jëm, baayam safara, moom mi nekk ci wahabis moom mu ngi ci yoonu àjjana. Waxut lii, waaye lii la wax ji jublu.
Est-ce que xam nga ne bokk na ci seeni catastrophe, dañuy bind ci seeni téere di wax ne nit ki boo nekkee ak say waajur ñu nekk ci tariqa ba dee ci, waroo sax dem ci seen dëj, waroo topp seen néew ci bàmmeel ba. Maanaam am na ñoo xam ne dem nañ ba ne la waroo sax ñaanal sa waajur bu dee ci tariqa, parce que bokkaale la dee, yéeféer la dee. Xoolal, am na benn boroom xam-xam bu tudd Chérif Alawi Maliki. Chérif Alawi Maliki ci jamono moo nekkoon boroom xam-xamu xadis bi gën a mag ci Arabie Saoudite. Chérif Alawi Maliki ci tariqa Tijaan la nekkoon. Bi mu génnee àdduna, amoon na problème yu bëri ak buur beeg yooyu noonu, ba mujj mu exilé dem Indonésie, après mu dellu siwaat. Bi mu génnee àdduna, bi ñu ko tëralee su day si julli ba pare, ñu ne ko na ñëw jullee ko, daf ne kan la? Ñu ne ko Chérif Alawi Maliki. Mu ne moom du jullee yéeféer. Génn dem yoonam.
Abdoulaye Diop moom la, waaw. Mu ne du jullee yéeféer.
Mu ne du jullee yéeféer, génn dem yoonam. Te Chérif Alawi Maliki mi, comme ni ma la ko waxee, ci jamonoom moo nekkoon boroom xam-xamu xadis bi gën a mag ci Arabie Saoudite yépp. Su dee si daf ko bañ a jullee. Donc dafa bokk ci seeni pas-pas li ñuy tuddee alwala wal bara. Alwala wal bara boobu Su dee si mii ni Chérif Alawi Maliki yàggul, yàggul trop.
Su dee si man miy dund nii.
Li ma lay wax ni pour wan la ne seen dof gi ak seen extrémisme bi ba léegi daf leen topp. Allahuma illa bi fi Ben Salman ñëwee léegi commencé di xaw a kii purger affaire yi commencé.
Non mais man bi ma demee Màkka, may laajte Xadijatu fan la nekk ak saxaaba yi, xam nga rek, ñu ne déedéet, loolu amut fi. Man ma toog rek déglu suma xol bi, benn waaye ñëw, ma ne ko fii la Seydina Ousmane tëdd. Mu ne ma lu la ci leer? Ma ne ko Yàllaa ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaye waa ji su ma mënoon a jàpp yóbbu ma ne dama bàkkaar, daf may yóbbu ñu rendi ma. Mu ne ma subhanallah, di tuub rek. Ma ne ko God revealed it to me. Mu bëgg a rey boppam. Xam naa anglais bi tax mu foog ma américain, bàyyi mu sedd, waaye daf ma mere ba ñu nekkoon ci armeel bi yëpp la joxoñ man. Man ma wër romb ko dem suma yoon.
Boo làkkee anglais dañuy am sa complexe.
Waaw, xam naa danaan kii américain la, buñ ko fi laalee coow li rëy. Bu xamoon ne sénégalais la, africain, bu ma boolee ci police yi ñu yóbbu ma, den may àtte bokkaale Yàlla.
Dafa am sama benn xarit, docteur professeur Ibrahim Makari, mooy chief imam bu National Mosque bu Nigéria. Daf ma nettali mu ne dafa demoon Màkka, fi ñu wax ne foofu la yonent bi juddoo. Xam nga dañ koo defoon ay toilettes, bañ gisee ne affaire bi ñaaw na, léegi ñu soppi ko benn librairie pour jaay ay téere yooyu. Léegi dañoo def benn kii ci kaw, benn bind ci kaw ci ay lumière ni yuy jàll ci làkk yu bari, français, anglais, espagnol, arabe, ainsi de suite.
Maanaam dama bëgg nga delluwaat ginnaaw, nga ne yonent Yàlla Muhammad fi mu juddoo, wahabi si den ko def lan?
Dañ ko defoon ay toilettes publiques bi ci jullit ñu bari naqarloo, léegi ñu def ko librairie fu ñuy jaayee téere. Mais toilettes yi yemul foofu. Kër gi Sayyidatuna Xadija dëkkoon ak yonent bi, ay toilettes publiques la moom ba léegi. Saniyatul Wadaa yi mooy terrain place.
Non mais loolu gis naa ko weddi, mu ne ñu ne c'est pas vrai. Kër gi fi mu nekkoon léegi ñu ne dañ ko yokk ci mu xaram bi, du dëgg. Ñu ne loolu du dëgg. Gis naa documentaire.
C'est pas vrai, c'est pas vrai. Xoolal li ma lay wax nii, mën nga defal sa bopp sa propre recherche. Même biñ ne dañuy yokk ci xaram bi, même biñ ne dañuy yokk ci xaram bi, côté bi féete woon toilette yi moom la ñu féetalee fa yonent bi dëkkoon. Lu wér la. Saniyatul Wadaa yi mooy terrain bi ñu accueillir woon yonent bi jour bi mu dugg see Medina, garage oto lañ ko soppi, garage oto. Bon, léegi xaw ma lan lañ ko def, mais jusqu'au dernier nouvelle ma ci mujj am, garage oto lañ ko defoon. Donc pour te dire, Ibrahima Maqari, li ma wax sànq, bi mu ñëwee Ñi ngi bind benn lettre nii ci kaw, bind ci ne amul benn dalil buy wane ne fii la yonent bi juddoo, maanaam amul benn texte bu wér, dañ ne rek dañuy supposer que ne fii la juddoo. Et puisque dafa xaw a pànk comme man, bi mu ñëwee taxaw di ziyaar nii, benn waay ñëw ne ko: yaa axi, amul benn dalil buy wane ne fii la yonent bi juddoo, xanaa gisoo liñ bind? Mu ëlbatiku ne ko: jox ma benn dalil buy wane ne Kaaba gi mooy bi fi yonent bi bàyyi woon, du ne dafa am benn néeg buñ tabax rek tegal ñu ko fi.
Oh.
Jox ma.
Déggal loolu.
Daf lay dóor nga daanu benn coup kaw, comme ni Modou Lo defoon ama seen. Mu ne ko: jox ma benn dalil buy wane ne Arafat bi ñuy taxaw mooy bi fi yonent bi bàyyi woon, du ne ay nit ñoo dem fàkk benn terrain rek ne fii mooy Arafat. Waa ji ne ko: subhanallah, yéen kenn mënta wax ak yéen, daal di ko romb dem yoonam.
Bañ a romb, bu romb dee de. Yow kooku rey neen ko. Seetal leen ma naar bi ndax mu ngi nooyi. Yéen ibaadu yi fi nekk, welcome. Boo xataraayu da ngeen di toog, seen papa Cheikh Baye moo fi nekk ak seen tonton Cheikh Ahmed Cissé di ko laaj muy tontu. Ngeen jël ay note te ngeen féexal seen xol yi. Li ngeen di dégg, ngeen xam ne seen papa Cheikh Baye mii nit ku baax la, ku leen bëgg la. Lii mu leen di wax nii lu leen di jëriñ la. Man seen tonton tamit di tonton nandite, laajte yu pertinent lay laajte ba pare maye noppi déglu. Donc bon xataraayu ci commentaire yi. Sëñ bi, continuer te ba tey yaa ngi ci entre parenthèse.
Te nee leen ku ci dend ak soxnaam wala ay waajuram na yokk volume bi pour ñoom tamit ñu déglu.
Ñu dégg, waaw. Kon ndigal jib na. Ibaadu yi, ma ne yokk leen seen volume te tekk casque yi. Doxalal papa ibaadu yi.
D'accord, donc gis nga ne lii mooy wahhabisme ak jeexital yi mu am. Am na benn borom xam-xam bu tudd Saïd Ramadan Bouti, dañ ko mujj a rey ñoom ci ay bombe explosive. Saïd Ramadan Bouti daf leen a bindoon téere jamono bi ñuy def seen yii, mooy di toj fii, di soppili ay toilette publique, di soppili ay garage. Mu ne leen: gis ngeen, su ngeen bàyyiwul li ngeen di def, damay ragal fii ak ay siècle ci kanam, jullit ñi su ñëwee danañ am problème mu mën a saxal existence yonent bi. Li dal nasaraan yi ci seen diine dana dal jullit ñi, mooy tey mënuñoo am benn athar buy wane ne am na benn nit bu existé woon bu tudd diw sàngam peut-être. Su ngeen bàyyiwul li ngeen di def, ci xabru yonent bi ngeen jëm, te su ngeen ko fa déjjatee, danañ dem ba siècle yi di ñëw, jullit ñi duñ mën a am benn jeexital buñ mën a saxalee ne yonent bi existé woon na wala ay saxaabaam existé woon nañ. Est-ce que xam nga ne Albani, pour ñu ko xamul, mooy borom ki wax ne, bon, je sais pas ndax lii war naa ko wax sax, mais pour namp da namp mag, am na ko bind sax Albani cus namp dagan na, en tout cas bref, donc.
Mais Albani mi neex na ma de. Nga ne lu mu wax yow? Ñëwal ma ci Albani. Albani mu ne la mu saay saay.
Albani dafa wax ne jigéen bu mag nekk muskalaf, yow góor gu nit, góor gu mag nekk muskalaf, pas yow, mais góor gu mag nekk muskalaf, soo bëggee mu xaraam la comme ni la sa sœur di xaraamee, ngeen di mën a fréquenté wante, mu ne dagan na mu jox la cusam nga nàmp 5 yoon ba 10 yoon. Après dafay kii, ngeen mën a wéetanteeg yooyu, dafay nekk sama xaram en fait. Albani.
Man moom kon lii Adja Diallo war na ñoom ndax ma xaraam ko. Man moom am naa liste boo xam ne moom Albani waxam ji, suma liste bi war nañoo ñëw ñoom ñëpp ñu xaraam ma. Ah, Albani, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Maa si Albani ji war nañoo bëri. Man de lii ku borom ma ne la pour nga xaraam ma, kaay nàmpal Albani. Yow Albani, lu ko dal yow?
Albani moo ko wax, du man. Albani moo ko wax, moom moo ko wax moom.
Mais Albani waxam ji, ñun nante itam war nañ cee def live te jàngat ko, xoolaat ko.
Te nee na nàmp bi gën caa tuuti 5 yoon, gën caa bëri 10 yoon. Maanaam te 10 yoon du nekk ci benn place. Tey da ngay ñëw, suba nga ñëw, semaine prochaine nga ñëw.
Ndaanaan feeñati na Albani. Brigitte, foog nga xaraam ma. Cheikh Baye, Albani mu ne lan? Maanaam da ngay ñëw benn jotaay mu nàmpal la cus, nga demaat ñëwaat mu ah. Nu ko Albani waxee?
Li taxoon mu wax loolu, boroom xam-xam yi dañ doon werante que ne nàmp bi mën na nekk ndaw si narat rek ci kaas jox la. Albani ne leen: déedéet, li ngeen wax ni texte bi waxul loolu. Nàmp mënuñ ko wax tant que sexoo lu ñuul li ci cat bi nekk.
Waaw, mooy li nga bëgg a wax rek, cus bi ci kaw ween bi.
Bouton boobu di kii.
Waaw, bouton bi, onde bi. Albani mi.
Albani moo ko wax.
Yàlla, maa ngi def intervention si Albani. Ibnu Namp. Albani mooy Ibnu Namp. Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëmal ñu Albani.
Ñu ngi koy sant bu baax nag. Cheikh Baye dafa am kersa, bugg da wax ci, waaye nam ko tuddee moom a neex, bouton. Mu ngi may fàttali jamono xale, suñ mbubbi tabaski yi, suma yaay nan la tëjal sa bouton bi. Astafurlah. Léegi Albani, waaw, continuel Albani waay.
Xaaral ma xool kii bi, ma tegal la ko audio bi, comme ça gars yi bañ a wax ne dama koo sosal balaa ñu may askan wax.
Si, waaw, Albani Billy Borso, maa ngi lay nuyu. Astu Sall, maa ngi lay nuyu. Mia Gise, maa ngi leen di nuyu. Adja Diallo. Albani nee na ni ma leen jàppee frère sœur nii, pour ngeen xaraam ma, faaw ngeen nampal ma juróomi yoon. Yoo xam ne be 10 yoon.
Waaw, te 10 yoon bu mu nekk ci benn jotaay, maanaam tey day am, gannaaw suba mu amaat, semaine prochaine mu amaat, ba 10 yoon yi mat.
Waay Mia, kay xaraam ma.
Mu ne su nekkee ci benn jotaay, benn benn lañ koy mën a jàppee.
Dëgg la, kaay leen araam ma, man dama bugg ko ma araam. Du Albandi, Albani dëkk la, noonu la tudd, bàyyi leen nit ki.
آية في القرآن، لو عندك مقابلة مهمة، لو عندك ميعاد مهم، لو داخل امتحان، لو رايح أي مقابلة مهمة وخايف من نتيجة المقابلة أو خايف من نتيجة
كانت إذا شعرت بأنها بحاجة إلى أن يدخل رجل من الصحابة عليها، كانت تأمر إحدى أخواتها بأن ترضعه، فبتصير هي إيش؟ خالته. فكانت بقى بتكلف إحدى أخواتها مثل أسماء بنت أبي بكر أن ترضع رجلا ترى هي من الضروري أن يدخل عليها بدون حجاب يعني، فترضعه فتصبح هي خالته فيدخل عليها. كانت إذا شعرت بأنها
Li da doon wax ci cosaanu masala bi pour fu mu ko
Astou Faye, yow foog ma ñëw. Astou Faye nee na ma dem ci moom ndax mu araam ma.
Li da doon wax ci cosaanu masala bi, fi mu ko sukkandikoo. Après am na fu mu koy détaillé nag ne moom, selon moom, bu ñu waxee ne nàmp boobu wala bon kii boobu noonu.
Waaw, acte bi.
Waaw, acte bi ratt la ci kaas. Mu ne loolu mënul nekk, parce que bu fekkoon loolu la, kon ñun ñëpp ñu ngi def acte boobu ci nag yeeg xar yeeg yooyu, te loolu kenn waxu ko. Donc il faut mu nekk ci seex affaire bi pour mu kii comme ça ñu mën a kii après. Waaw, mu kii, voilà. Mu ne waaye bu kii loolu duñ ko mën a
kii. Ko cey Albani e nante yi, man am naa sëriñ bis ni ki tey Albani la, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Albani. Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Léegi Albani bi wahabis la woon wala?
Wahabis la woon, mais defarkati montre la woon, horloger la woon boo xamante ne ni dafa dem ba ginnaaw gi mu transformé, tuddee boppam borom xam-xamu hadis, mais defar montre moo nekkoon métier.
Miss Ndam de, war nga ma araam nag. Yow moom war nga ma araam, ñëw ba Cincinnati nga araam ma, ragal ba loolu. Fi mu nekk ni liste laa am, yéen ñëpp naa leen bind message, wax leen sarta bi tax ngeen mën maa araam. Waaw, préparez-vous. Waa nga ne Albani defarkati montor la woon.
Horloger la woon, dana defar montre, mu dem ba mu ginnaaw gi mu kii dévié wu, nekk ba tuddee boppam borom xam-xamu hadis, di bind ay téere, Saxiixu Tirmizi, Daifu Tirmizi, Saxiixu Abi Daawud, Daif Abi Daawud. Léegi nag problème boo da ko yóbbu ci benn texte bu ñu am. Du ma yaatal masala bi parce que voilà.
Yaa ngi ci entre parenthèse ba tey.
Waaw, bis buñ duggee ci kitaabu.
Uxti Njaay, Uxti Njaay, ñëwal. Uxti Njaay, war nga maa xaraam.
Bis buñ ñëwee ci Imam Baye kii bi imam oustaz moderne mën nañ ci wax.
seen sëriñ moo ko wax.
Léegi masala boobu noonu dafay wax ci nàmpal ponkal, maanaam mag muy nàmpal mag, pour mu xaraam ko, pour ngeen mën di wéet. Léegi nag gars yi discuter ci ndax loolu lu kenn jagoo woon la wala lu ñëpp mën a def la. Ñu ne pour loolu mën a nekk, il faut que mu nekk juróomi yoon wala mu nekk 10 yoon. Albani mu ne moom bu 10 yoon bi sax moo wér pour moom, te loolu du nekk lu ñuy def ci kaas, waaye day nekk lu ñuy sex. Ba pare mu teg ci ne lu tax loolu mu mën a nekk mooy bouton bu ñuul boobu noonu du indi bànneex en fait, donc mën nañ ko sex sans problème. Moom moo ko wax.
Ah, Albani weddi naa ko, loolu moo amu ci xam-xam moom. Albani nag bu mu ëppal nag lu ko leer ci lu ba pare. Waa léegi masala mi, bu fekkee meew génnul nag?
Ah, moom moo ko wax.
Waaw, moom Albani waxut ci, xam nga mën nga nàmp te meew du génn.
Waaw, détaillé wul affaire bi bon.
Albani mii benn kàccoor la woon bu doon nëbbatoo xam-xam, waaye lii wérut kat.
Mais xam nga problème, non, Cheikh Ahmed, masala bi gën naa yaatu. Albani nañ bàyyi ginnaaw ci biir du xam rek, damay bañ gars yi buñ fi jógee. Bref, La parenthèse est fermée. Léegi.
Merci.
Albani, xam nga cosaanam waa Albanie la woon, tubaabu Albanie yooyu noonu, xam nga tubaab bu ñëw.
Waaw, nekk Albanie léegi bokk na Europe, mu ngi woon USR, ci Russie la bokkoon.
Voilà, Albanie foofu mooy cosaanam. Donc laa xarwa su indi ay masalaay kii ci kii mu kii.
Dëgg la, moom amul tarixa wala nit mënut a jébbalu ci moom, Albani?
Ah, moom daal ab wahabiste la woon boo xamante ne nii mujj gi sax dafa amoon problème ak wahabiste Arabie Saoudite yi ba ñu génnee ko, mu dem Jordanie, mooy Urdun, foofu la mujj décédé.
Ndeysaan, génnee neen ku baax, génnee neen ku baax. Albani mii, yal na Yàlla jéggal ko fam ne. Léegi Cheikh Baye, ñu ngi woon fu baax ci waxtaan bi, mais balaa ñuy continuer, li nga fi sotti ci xam-xam dafa yóbbuwaale woon yenn ci ay question yoo xam ne man dama ko préparé woon. Léegi fi ma lay maanaam li ma bëggoon a wax yëpp, lu ci bëri da nga koo wax. Li ma la bëgg a laaj mooy idéologie wahhabiste, nan la yàqee unité bi jullit ñi waroon a am, nan la indee wuute bu ëpp ci àddina ba nit ñi di ci jaaree bañ lislaam, te du lislaam la ñu bañ, mais idéologie wahhabiste moo yàq.
Xam nga, mën naa laa commencer benn tawti a ci question bi, mooy l'islam dafa am esprit, am texte. Léeg-léeg texte bi, il faut que mën nga utiliser esprit bi pour rafetal déggin bi ngay mën a am ci texte bi.
Lay njaay bu jàppoon Ibnu Taymiya ba bàyyi ko dina régler wala mën daal Ibnu Taymiya jaaxal na ma, na dem naa fi la ji.
Donc maa ngi lay wax actuellement ci abrutir bi ñu abrutir xelu jullit bi ci wàllu xam-xam ak delloo ko ginnaaw.
Foofu mbës démb, mbës, xam nga ko, mbës. Démb daf ma wax mu ne benn tubaab wala benn xaritam moo ko wax ne buñ doon jaay cerveau jullit ñi mooy gën a cher, ndax ñoom xalaatuñ, seen xel yi xalaatuñ ci dara. Day ñëw rek na la yonent bi mu ne rek nga ne waaw, amuloo xalaat.
0 kilomètre la cerveau jullit bi.
Nee na ma cerveau jullit moo gën a vierge ci àddina buñ doon wër pour jënd xel. Muy dëggal li nga wax nii, démb la ma ko wax ci guddi.
Donc nii la ñu abrutiré xelu jullit bi leen gëm ñoom ba nga xam ne tey, xoolal Cheikh Ahmed, dans les faits, yenn jullit tey ci àdduna ñoom ñooy mën a defaral seen bopp ay missiles yoo xamante ne tiital na ay noonu Yàlla. Arabie Saoudite sondeel mënuñ koo defar, sondeel mënuñ koo defar. Tàndarma la ñuy séddale ak ndoxu zam-zam ak tuba yu cëkk. Ña ñuy tuddee yéeféer mooy chia yooyu nga xam ne ñoom ñoo gëm ay Jaabir Ibnu Hayyaan, ñoom ñoo gëm ay xawaarisme ak ñooñu, ñoom ñooy defar ay missile, di defar ay drone, di defar ay drone yoo xam ne sax Russie dañ koy jënd pour jëfandikoo ko.
Ba pare mun a protéger seen bopp jàkkaarloog Israël ba Israël daw.
Mais xam nga problème bi sax fi mu gën a nekk tey, Cheikh Ahmed, li la gën a yéem mooy li entre parenthèse la, Iran bi muy xeex ak Israël, àdduna monde occidental bi yëpp la doon xeexal daanaka. Ci wàllu technologie, ci wàllu informatique, cyberattaque, ci wàllu satellite, ci wàllu lépp. Te xoolal, fexe nañu ba garantir seen réew bi ba mboolem cyberattaque yi Israël doon jéem ak NASA ak services occidentaux yëpp, amul benn bu ci réussir. Te buñ ko réussiroon, Iran du am électricité, du am ndox, du am internet. Te durant guerre bi yëpp fexe nañu ba protéger seen bopp contre cyberattaque yooyu noonu yëpp. Te ñen ñoo koy def? Xoolal jeune ingénieurs yi nekk ci seen service cybernétique yeeg seen usines yi ñuy defaree seen missiles yi, ñi ci gën a mag ay 30 ans la ñu am, 29 ans, ñi ci gën a mag.
Te dañuy noddu, dañuy jàng alquran, dañuy julli ci.
Maanaam ingénieur bi defar missile bi mooy pare ñëw jiite la julli.
Yow mi may laaj fan laa jëlee kii, kii dafa yéem àddina. Kii askanam ak cosaanam askan wu tedd la ci Nigéria. Bëgg Yàlla ak yonantu moo indi way juram fii ci Sénégal. Mu topp Baye Niass ci lim indi, topp njaboot ak Baye Niass ki ci liñ doon doomi Baye. Mu rafetal nekkinam lool, mu juddoo Medina Baye, jàng alquran, Cheikh Mahi Cissé mooy sëriñam. Mu génn dem bitim réew jàngi, mais li ma gën a neex ci moom, nandite plein la, ni nga koy gis nii.
Li xew lépp xam na ko. Kii mooy Cheikh Baye, Cheikh Baye Niass. Maanaam ñoom bëgg gi ñu bëgg Yàlla moo leen indi Sénégal. Waaye bu nekkoon Nigéria, ni ñuy màggalee Niass ak Mbàkke leen koy màggalee. Waaye nag doomu adama bu génnee comfort zone am rek doonatul kam doonoon. Boo yóbbu woon shérif ci biir yahuti du am valeur. Moo tax waa ji toog ak doomam ba mu yàgg, mu ne ko: "Doom, kaay." Ne ko: "Suma oto bi, demal nga jaayi ko. Waaye demal ci marché bi nga jaayi oto bi." Mu dem ci marché bi, ñu ne ko oto bi dafa màgg, dafa tilim. Ci daal mën naa la cee fay 100 francs. Mu ne ko: "Demal stade ca ñey football." Mu dem, mu ne ko: "Oto bi de duma ko mën a kii ndax àttanut ñu." Mu ne ko: "Léegi demal ci ingénieur bi nga jaay ko oto bi." Bi mu yeggee, ingénieur bi fompal ko dàlla mi ba mu set, jox ko ndox, na ko: "Toogal, oto bi fay naa ci 1 million." Mu ñib si wax ko yaayam, baayam na ko: "Dama la doon jàngal ne nit ku nekk yaa nga amee valeur fañ la xamee." Waaye Cheikh Baye mii du ndamoo askan ci ñun suñ biir, ndax xamuñ lan mooy Hausa te Hausa la. Waaye gis nga respect bi mu am ci ñun, amul ko parce que Baye Niass leen ko tuddee ak sëti Baye la ak du sëti Baye. Daf ko am ngir dafa am xam-xam te dafa sell, point. Gis nga xam-xam bi ni mu koy joxee, jigéen ñi ñu ngi toog di déglu, di comprendre la muy wax te tëraluñ leen arab yi gudd. Toppkatikaay yi ñu ngi toog, ñu ngi waxtaan di kaf, muy naan kafe, may naan kafe, ñu koy def à la légère te ñëpp a ngi dégg. Kon yow mi laajte kii mooy kan, kii mooy Cheikh Baye Niass. Cheikh Baye Niass mooy le plus grand célibataire ci borom xam-xamu Sénégal yi, amul jabar. Sëñ bi, continuer. Dafa am ku la laajte ci commentaire yi, moom laa doon leeral. Ndeysaan, yaa ngi tëj micro bi, fàtte nga ko sax.
Ok, mbaal ma de. Ma ne li nga def nii dafa maa fàttali benn li ñu gars yi di tuddee sharh hadis. Xam ne benn texte, entre parenthèse, dafa am benn ci wahabiste yi, lii entre parenthèse la pour gars yi détendre tuuti. Dafa am kenn ci seen kilifa yu mag yi, mu am ay nit ñu ñëwoon ci moom, créé waa ji inventé benn xadis, ñëw jox ko ko, ne ko xadis la bu nekk ci Buxaari. Mu jël xadis bi di chara, di chara, di chara ba kontaan. Bi mu daanelee, mu ne ko: "Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax ji du waxu yonent, man maa ko créé." Donc maa ngi yemoon fan ci ñoom, naka la ñuy abrutir xelu jullit bi, delloo ko ginnaaw ba nga xamante ne du xalaat, du jàng yenn xam-xam yi. Gis nga xam-xam yi am solo yépp ci lislaam, fexe nañ bon ci tey ci àdduna sax boobu, fexe nañ ba araamalal ko jullit bi ne bu nga ko jàng daanaka amul njëriñ. Ba tax na tey da ngay gis Arabie Saoudite ñaata téeméeri nit lay jël di leen yóbbu chaque année pour jàngal leen. Cheikh Ahmed, ndax mës ngaa dégg Saoudia jël nañu benn nit ci Sénégal jàngal ko ingénierie? Ndax mës ngaa gis ñu jël benn nit jàngal ko médecine? Ndax mës ngaa gis ñu jël benn nit jàngal ko mécanique wala ñu jàngal ko dara ci technique wala ci médecine wala ci
Kii nekkul Kaolack, kii mu ngi Dakar. Kii mu ngi Dakar. Dinaa ko fi amaat mercredi incha Allah. Su bëggee ma joxe numéro, dinaa la jox numéro am. Te dafa am daara en ligne. Bu live bi jeexee dinaa ci wax. Yéen ñi bëgg a jàng ci moom yépp, boo ñëwee mu jàngal la diine ci làkk bi nga mën. Maanaam Cheikh Baye mi ngeen di gis nii, nga nekk France, Italie, Amérique, fu ne, da ngay connecté am sa code, mu lay jàngal diine. Du fi nekk naan la xaala wax na Allahu Yàlla taala mu kawe mi, day gudd. Dala naan Yàlla mu kawe mi nee na, nga dégg. L'islam pour dégg rek la. Gis nga arab yi ñuy nappante nii, ah ah, l'islam dégg rek la. Dégg arab taxut a dégg l'islam, dégg képp la. Léegi su boobaa nag dinaa leen ko jox ngeen connecté di jàng. Waaw, te la muy fayee ko, man dama cee xuloog moom ba sonn na ko dafa tuuti. Mu ne ma du xaalis bee important, waaye xam-xam bi ci jullit ñee important. Te ñu ngi ci jamono xam nag, ku xamut yaa rey sa bopp. Al Minhaj la tudd. Loolu yëpp dinañ ci gën a yaatal, waaye chaque mercredi daal bu neexee Yàlla dina fi ñëw. Moom rabam bi mag la, léegi-léegi mu feebar, man suma rab bi dafa réew. Waaye na ngeen xam ne ci suñu yéene mooy mercredi bu jot mu teew. Bu ko Yàlla mëtalee nag ndogalam la, den koy sant. Waaye lii lañu namm. Application bi Al Minhaj la. Lépp détails yi dinaa ko def vidéo, leeral ko ba mu leer, ngeen yëg ko. Ba mercredi ñu ñëw fi, te dinaa leen wax dara ci Cheikh Baye mi ngeen jàkkaarloo la.
Teg ko fii naan ko wahabis ak xaraam ak dagan, loolu lu ñàkk fayda la. Li am fayda dëgg mooy culture générale bi mu am, politique actuelle, nan leen ci war a bokkee. Loolu yëpp lu am solo la. Kon na ngeen xam ne ndeysaan oustaz Omar Ñaan mu ngay participer, nee na neel Cheikh Baye hadisu kullu bidaatin war na, waaye wa kullu dalalatin fi naari dañ ko cee yokk. Léegi nga gis ne kii mooy Cheikh Baye, di boroom xam-xam bu mag ci réew mi. Wahabis si seen wax ju bari ji, commencé ko ci Ahmed Lo ba ci Omar Sall ak Mor Kébé, kenn ñemewut a toog ak moom débat, daf leen xam ba xàmmali leen. Léegi nag Cheikh Baye, 30 minutes moo ñu dese. Dama la bëgg a bàyyee ndaw ñi, nga digal leen ci dëgg. Ban conseil nga am ci ndaw ñi nga xam ne ibaadu yi dañ leen confuse, jaxase seeni xel, naan leen dafa am uuteeg liyey lislaam, la lee du lislaam, indi leen idéologie? Nan la ndaw li mën a nekkee ci yoon wi te du daan, te du daanu? Nan la jullit bi mën a omble ba du nekk di xas ay Sëriñ Tuubaa ak Baay Ñas ak Seex Tijaan ak ña ca des? Nan leen mën a nekkee ci yoonu xam-xam pour doon jullit yu baax? Ndax wahabis du ko baax bay doon jullit, salafis du ko baax bay doon jullit. Ba pare ma def benn déclaration: képp kuy wahabis na nga xam ne man bëgguma la, bul ma bëgg, topp ma la, bul ma topp, ànduma ak yow, bul ànd ak man. Wahabis, salafis, boo ko doonee rek dimbale ma nga bloqué suma compte, bul ma message, bul ma woo. Man bugguma wahabis, bugguma salafis. Loolu suma déclaration la. Continuer Cheikh Baye, ci ndaw ñi lan nga leen di digal?
Bon, li ci njëkk mooy ndaw dafa war a jàng, mooy bi njëkk. Bu jàngee ba pare mu ami teggin. Xoolal, bokk na ci mag yi ñu xam ci Sénégal ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba, muy Serigne Touba radiyallahu anhu. Bokk na ci Cheikh Ibrahim Niass Baye. Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci téereem yi mu bind, téere bu tudd Nahju Qadaa'il Haaj, ay teggin kese la fay jàngale, les règles de bienséance, naka ngay comporter woo, nan nga war a doon, ba ci ku nekkul jullit sax naka nga war a mel ak moom, ba ci ko bokkul ak gëm-gëm naka nga war a mel ak moom. Baye Niass téereem bi mu njëkk a bind mu ngi ko tuddee Ruuxul Adab, ay teggin lay jàngale. Maanaam teggin ci nit dafa mel ni ruuxu mel ci jëmm. Lépp lu nit ki di mën a am su amul ay jikko yu rafet, daanaka dara nekku fa. Arab yi dañ daan wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Léegi nag teggin yooyu su amee, règle de bienséance yooyu, savoir être, savoir vivre, civilité, civilisation su amee ci nit ki, même boo nekkee wahhabiste, même boo nekkee chia, même boo nekkee sax chrétien wala juif, di nga mën a nekk ak nit ñi ci jàmm. Parce que àdduna bi, comme ni nga ko xamee, Yàlla moo namul ñun ñëpp ñi bokk yem. Commencé ko ci suñu jëmm ji, suñu baaraam yi tolloowul, suñu karaw yi léeg-léeg mu am benn bu ëpp benn. Donc walaw shaa rabbuka la ja'ala naas ummatan wahidatan, Yàlla su bëggoon ñun ñëpp ñu nekk benn, mais moo ko namul. Kon puisque moo ko namul nag, suñu wuute yooyu noonu nañ fexe rafetal ko ba mën a nekk ci jàmm. Lii benn la. Ñaareel bi, bu dee ndaw li jullit la, jullit bu nekk dafa war a def boppam ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fépp foo mënti nekk, nga nekkee fa noo xam ni même ku xamul sa diine su la gisee dina naw sa diine. Ñaareel bi, bu fekkee taalibe benn sëriñ nga ci sëriñ si, nga fexe ba foo nekk nga nekkee fa noo xam ne sëriñ boobu will be proud of you, dina fier ci yow, te ku la xamul sax su la gisee dina naw sëriñ boobu ngay askan sa bopp ci moom. Cheikh Ahmed bu fekkee daf ne taalibe Cheikh Omar Touré la, Cheikh Omar Touré mu ne taalibe Baay la, kenn mësta gis Cheikh Omar Touré di xeeb Baay mi ko yar. Donc kenn du gis Cheikh Ahmed di xeeb Cheikh Omar Touré bi nga xamante ne ci lay askan boppam, and so and so. Donc jullit bu nekk, sufiyanke bu nekk, taalibe sëriñ boo mënti doon, fexeel nga foofu foo mënti nekk nga nekkee fa noo xamante ne ni sa sëriñ bi la yar dana proud ci yow. Sama sëriñ Cheikh Mahi Cissé Dafa bokk ci lim ñu jàngal. Fépp foo mënti nekk, nekkee fa noo xam ne su la fa Baye Niass bettoon, doo changer waxin, doo changer toogaay. Fépp foo mënti nekk, su bàyyi ne woon tëll, doo changer toogaay, doo changer waxin. Alors lii mooy benn bi. Ñaareel bi mooy mbirti mbirti yi di am ak brodé yi, comme ni ko gars yi di waxee.
Mbirti la.
Mbirti mbirti gars yi kii.
يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى.
Mbirti mbirti tamit, Cheikh Baye.
Gars yi de dañuy bruit rek comme ay indien, dañoo bëgg nit ñi di leen dégg. Moo tax ñoom suñ deful bruit pour ñoom kenn du leen dégg. Te mbir bi soxlawul ngay wax ci kaw pour nit ñi dégg la. Donc fan laa yemati woon sax?
Yaa ngi woon ci mbirti mbirti yi.
Donc yii di xew nii nga xam ne mën naa fëkk nit ki, nañu xam ne coquille vide la. Maanaam am na leer goo xam ne Yàlla jagleel na ko ñi weesu woon. Ñun suñu toppee ci seeni tànk ci leer googu, danañ ci mën a am lu gërëm loo Yàlla. Dafa am kenn ci boroom xam-xam yu mag yi ci lislaam, dafa doon wax ne li gën a yées ci xam-xam yi mooy xam-xam yu tumuranke. Ñëw fekk ci dëkk boo xamante ne ay mag liggéey nañ fa, samp nañ fa xam-xam, jaamu nañ fa Yàlla, sonn nañ fa ba samp fa leer giñ fa samp yépp. Yow nga ñëw indi lu bees loo xamante ne nit ki nga koy wax, il faut mu dem ci Google tàppe, te bu tàppee sax, bu gisee texte bi, faaw mu traduire ko en français wala en anglais pour doog a xam li texte bi di wax. Ñi nar laa weddiloo mag moomu, yaa ngi dugal sa diine ci xottu gerte boo xamante ne nii amoo wéeruwaay. Te nit ku nekk war naa moytu loolu. Alxuraan dafa am ñoo xamante ne daf leen wottandikuloo, daf ñoo wottandikuloo ñu mel ni ñoom, mooy allazina dalla saayuhum fil xayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunan. Mooy ñi nga xamante ne seen dund ci àdduna perte na, te ñoom ñi ngi foog ne ñu ngi def lu baax. Donc ndaw yi nañ gën a fagaru, nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam, nañ gën a góorgóorlu ci ay teggin, waaye nañu gën a góorgóorlu ci wagar ak wekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu woon te sonnee yoon wi, bay tool wi ci jamono bi muy métti, ba nga xamante ne ñun mën nañoo ñëw tey jaar ci yoon wi, mu mel ni loo xamante ne dafa yomb, te fekk wallahi ñun suñu nekkoon seen place, ñoom xëy na duñ mën ñoom li ñu mën. Am na koo xamante ne tey fi mu toog lay toog taal live am di wax, àdduna yëpp di ko déglu, ay milliers de personnes di ko déglu. Xamal ne am na nit koy yàpp, di ko saaga, di ko tuumaal bidaa, muy Baye Niass radiyallahu anhu. Moom pour mu jottali woon message am, amul woon WhatsApp, da daan dugg avion, sonn guddeeg subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal muzna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Am na koo xamante ne moom pour mu jotaloon diineem, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, exilé nañ ko, muy Cheikh Ahmadou Bamba, dugal nañ ko résidence surveillée, coono bu nekk daj na ko. Am na koo xam ne pour mu jotale diineem, muy Cheikh Alxaaji Malick Si, façon coono bu nekk daj na ko ci dundam pour dajale xam-xam, pour yombal xam-xam bi, bind ko ci anam boo xamante ne dana yomb. Yow tey sa salle ngay toog, sa climatiseur tiim la, nga tiim sa kaasu thé wala sa kaasu jus di wax, àdduna yëpp di la seetaan, ngay fontoo ñooñu, ngay yab ñooñu, ngay saaga ñooñu, di yéeferloo ñooñu. Ne serait-ce que pour sa dignité humaine, war ngaa wattandiku loolu, parce que gor dafa war a am lu mu jomb, te nit ku nekk war naa fexe mu nekk gor. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale te Yàlla nañu ci Yàlla suturaal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke bépp jaam bu am ngërmande Yàlla. Alors lii daal mooy conseil bi de façon résumé. Ñu gën a fonkante suñu biir, gën a wagarante, mais gën a jàng, gën a jàng. Xam-xam dañ koy jàng. Baye Niass da daan wax ne képp ku wax ne buy nit ñi di nelaw di nga nelaw comme ñoom, buy nit ñi di foo di nga foo comme ñoom, buy nit ñi di wax di nga waxtaan comme ñoom, mu ne di nga am lu nekk ba mu des gën leen. Ku bëgg a raw say maas, buy nit ñi di nelaw na nga jaamu Yàlla, buy nit ñi di waxtaan na nga jàng, buy nit ñi di foo na nga liggéey. Voilà. Go ahead, Cheikh Ahmed.
Cheikh Baye.
Yes.
Kontaan naa ci dalal la fii.
Jërëjëf, maa la gën a kontaan.